Ak Baye.
Voilà.
Que ne Sa Thiès la ñu war a bëre roi des arènes. Ñu dem ba ci biir, Sa Thiès moo daw.
Ah, déedéet.
Waaw,
Yaa ngi tooñ Sa Thiès. Moom la nga wax tooñ ko nag.
Tooñu ñu ko, looloo am.
Sa Thiès faalewul Ada Fass bay daw.
Sa Thiès, Ada Fass ko mën fuuf.
Barke Seydina Mohamed, faalewul Ada
Jarul waat, lamb jarul waat. Ada Fass ko mën fuuf.
Non.
Ada Fass mën Sa Thiès.
Sa Thiès moo gën a mooy bu boobaa moom bu jàkkaarloo ak Ada Fass di bëre ak moom, mooy nekk mbër bi gën a nul. Ngeen baal ma nag waa Guédiawaye. Mooy nekk ki gën a nul parce que ñaari bëri yi ñoo bokkul. C'est-à-dire chaque jour ñu xamal leen ne Ada Fass duggagul sax si lamb, bëreegul. Mais duñ ko gëm. Fii waxoon naa ko fi bërki Dembo Ndiaye.
Ah, fii nga toogoon waaw.
diggante ma seen Wax ko. Dama diggante moo Liss Ndiago, damaa waatoon ne bu ko Liss Ndiago daanee ma bàyyi. Complètement, fii laa ko waxee woon. Te gis ngeen ni muy demee noonu yëpp. Ni aada di waxee nag, Yàlla di nangu. Ñun noonu la ñuy waxee aada.
Yooyu ngay wax yëpp duñu aada, duñu Sa Thiès.
Sa Thiès bu bëree woon ak Ada Fass moom moo daw combat bi.
Ñooñu ngay wax ñëpp duñu Sa Thiès. Wallahi la si.
Dafa seetlu.
Sa Thiès ko man moo ko ëpp doole.
boo teel a jël Dañoo teel a wane suñu bopp.
Moom Sa Thiès daa faale, Sa Thiès daa faale Ada Fass.
Mais
Faalewul Ada Fass.
Waaw, mais ma wax Mais ma wax.
Déglu wante rek mu neex bu kii waxee rek.
Non, déglu ma, man dañoo dégloonte. Mais am na loo xam du ma ko ci déglu.
Waaw, da nga may may.
Parce que lii muy wax nii moom la concerné, mais dama la ni Sa Thiès faalewul Ada Fass.
Mais làmb laay waxal, dama ne. Su ma dégloo Mbow di nga ma déglu de tam parce que dama ne
Wala ngeen changé place Boucar, ñoom ñaar.
Non, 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 jàkkaarloo moo baaxoon maa
Non, nii moo gën jege sax ndax bu may dóor balaa ngeen di ñëw day métti.
Xanaa xamoo gauche bi, gauche bi, gauche bi. Père bi dafa
Bu may dóor balaa ngeen di ñëw fekk mu sonn, dama ne.
Waaw, nga yow daal jàpp nga ne Sa Thiès daa daw Ada Fass.
Sa Thiès dafa daw Ada Fass.
Déedéet, déedéet, amul.
Nga teg ko fan?
Ma teg ko ci rek, da ko ragal ci làmb, dafa xam ne bu ko jëlee lu kuy ga mooy ki gën a gàttale temps bu ñu ñàkk ci couronne bi.
Mais nag man bëggoon naa nga waxee sago ak xam-xam.
Mais père, roi des arènes ngay waxal de.
Man bëggoon naa nga waxee sago
Ki may wax
Ki daan Modou Lo ngay waxal de.
Avant muy nekk roi des arènes.
Modou Lo la daan bëri ci démb.
May ko mu daan.
Avant muy nekk, ki may wax avant muy nekk roi des arènes.
Waaw,
Ki ma daan daan bi gën a yomb ci carrière am muy Eumeu Sène, da koo daan daan bu ñaaw ba jooyloo waa Géejawaay yi.
Déggal.
Nañu waxante dëgg, mais dëgg la.
Déggal.
C'est la vérité.
Ba jooyloo waa Géejawaay.
Mais non, c'est la vérité aussi.
Ñun suñu yoon lan la ci
Ah, mais daal
Mais ah, mais seen yoon na ci nekk na parce que carrière Ada, mais noonu la.
Mais Eumeu Sène moo daan Sa
Loolu du problème.
Carrière roi des arènes bi Ada daan na ku daan na ñaari roi des arènes.
Loolu du problème de. Ñun Modou Lo lañ daan.
Waaw, léegi.
Ada daan na ñaari roi des arènes.
Ñun Modou Lo lañ daan. Modou Lo ki dàq bëri ci réew mi.
Ada daan na ñaari roi des arènes.
Daan na Eumeu Sène.
La ñu daan.
Daan Balla Gaye.
Ñun Ada Fass dañ koo faale.
Bëre gu leen ak Balla
Waaw, parce que Eumeu Sène dafa daan Balla Gaye.
Moo yooyu mooy lan yow bàyyi ma waaye Yow bàyyi ma waaye màggat.
Calculé. Eumeu Sène dafa daan Balla Gaye.
Daan Bombardier.
Da ko daan, daan Bombardier.
Kon daan ngeen trois.
Daan nañ trois rois des arènes, trois.
Kii bi muy jeexal.
Jërëjëf Boucar, trois rois des arènes la ñu daan.
Bi muy jeexal la ko jël. Mais billahi Ada Fass.
Mais Balla Gaye bi muy daan Yékini, bi muy jeexal la ko jël. Balla Gaye bi muy daan Tyson, bi muy jeexal la ko jël. Balla Gaye ñi mu daan ñëpp.
Xam nga émission bi fi ñu dugg ni tey.
Sa Thiès.
Tey Waaw, tey du yomb.
Dama tax mu sensible. Mooy ndaw père Mbow.
Xoolu sax Ada Fass.
Communicateur u écrit C'est normal muy réagir.
Mais c'est normal. C'est normal muy
Mais kii moo jubóo.
Non, pas réagir de.
C'est normal muy réagir.
Pas réagir, li may wax c'est la réalité.
Benn affaire.
Man làmb laay wax.
Li may wax man lamb laa lay wax.
Trois rois des arènes la Ada daan.
Billahi lamb laa lay wax.
Te bëreegul roi des arènes. bëreegul
Man ñun faale wuñ leen. Gisuñu leen sax. Sa Thiès.
Te bu soobee Yàlla dina dajale yëpp indi ko.
Xoolul sax Ada Fass.
Waaw, léegi yow nga ne. Waaw, may ma waaw.
Lamb tegtal la.
Ah.
Ñu ne la boo jëmee fii nga jàdd fii.
Très bien, noonu la demee.
Moment bi nga xamante ni Sa Thiès xool na ne Ada Fass bëreeg moom. Mu ngi doon dégg Siteu. Mu calculer ni bëreeg Siteu mooy tane ci moom que bëreeg Ada Fass.
Yow sa calcul bopp, yow sa calcul bopp.
Ah, dama lay wax rek.
Non, yow sa calcul bopp.
Déglu ma rek, déglu ma ma wax la, yow laa àndal ci Man li may wax yow laa àndal.
Doo bàyyi yow Ñoom ñaar ñëpp faale wu leen.
Déglu ma rek ma wax la. Moom lu tax
Yow faale woo Ada Fass.
Yow bàyyi ma waaye yow.
Siteu ëpp avantage
Sa Thiès day moroom Ada Fass yow tam.
Loolu sa xalaat nga wax rek.
Moo bëre Balla Gaye moo bëre ak Siteu.
Waaw, yow. Ouais.
Daan ko. Kon nga bëre Moo gën a, moo ëpp am.
Yéen da ngeen a yab Sa Thiès de.
Moo gën a nooy, loolu la yaakaar. Dafa yaakaar moo gën a nooy.
Ci kii Enjeu la moo ëpp enjeu.
Te Siteu da koy daan. Dafa fii laa koy waxee waat. Dafa yaakaar moo gën a nooy.
Moo
Te Siteu da koy daan.
C'est-à-dire Sa Thiès moo yaakaar ne Siteu moo gën a nooy.
Ñoom ñëpp moo leen man.
Waaw, da nga may bàyyi père boobu ma développé aussi. Ci émission lañ nekk.
Billahi yéen ñëpp moo leen
Man du ma waat, mais dama ne la. Sa Thiès dafa daw combat Ada Fass.
Li nga def kay waat la parce que da ngaa
Ba pare dafa yaakaar ne Siteu moo gën a nooy.
Parce que da ngaa diw da koy daan.
Léegi nag xaaral rek, May ma rek.
Te doo Yàlla doo yonent.
Loolu sama opinion personnelle la, sama point de vue la ci combat
Ah, loolu la nag.
Waaw.
Moo tax ma wax la ni la.
Man amateur laa. Saa yéen a ñëwee stade, yéen a ngi may fekk bu baax laay toog.
Faale wu Li jënd wu ko.
Amateur laa, lamb yëpp laay seetaan. Même lamb tey boo gëstoo di ma gis.
Faale wu ko de.
Defal ndànk ma wax la aussi nga comprendre.
Dawalal.
Bu ngeen en tout cas daal.
Bu ngeen dégg la mu leer.
Presque 500 personnes ñu ngi si YouTube bi.
Waaw.
Ak li nekk ci canal bi.
Waaw.
Waxtaan bi souvent boo koy seetaan si télé day désagréable parce que du am dégluwante.
Du am dégluwante, voilà.
Addunaa ngi leen di seetaan. Yéen ñaar a dend. Kurpeñ du jóg, bal du tàkk.
Déggoo li ma la wax.
Ku nekk nag am nga droit défendre sa mbër.
Mani la.
Mais bu kii joxee rek na jox moromam.
Waaw, dama bàyyi ma wax.
Non, li ma la wax moom.
Dama bàyyi ma analyser.
Waaw.
Mooy Ada Fass.
Waaw.
Sa Thiès faadewul Ada Fass. Baayam la téye fii Gris Bordeaux def ko li mu koy def, ñëpp teg seen bët. Kon ku rey junne. Ay muus yi taxul ñuy wax. Ada Fass, Sa Thiès faalewu ko te du ko faale ba addunay tukki. Balla Gaye numéro 2 mii ngay gis nii tey jii. Ak booy bii mu jël nii mooy Ada Fass. Keroog ngay xam kan mooy doomu Double Less.
Ada Fass Léegi père, da nga jàpp ne Ada Fass mënul, léegi père, da nga jàpp ne Ada Fass mënul daan Balla Gaye?
Leer laa lay Waaw, da ko man.
Foo ko teg, père?
Da koo mënul.
Bàyyi làmb.
Man wax naa la ko fii.
Non, attends, non, attends, père, yow ak li nga dund ci làmb yëpp.
Man waxuma ay wax comédie de.
Waaw, moom laa lay laaj.
Waaw, déglu ma, déglu ma.
Waaw.
Da waxuma wax comédie.
La bàyyi la nga wax.
Xam nga fii wax nañ fii man ak yaaram.
Waaw.
Ñu ma toog fële, mu toog fii.
Waaw.
Ma ne ko di nga daanu jël boo musul daanu ci combat bi. Mu naa ma non, si la fi la naa fi la xari jaar fara. Ma ne ko li ma lay wax loolu moo am. Mais lii ma lay wax nii, na nga ko jàpp. Ada Fass fii lay jógee, xawma man mag lay yem. Waaye Balla Gaye du ci bokk. Foofu laa yem nag.
Loolu foo ko teg?
Non, ci sama xam-xam ak sama gis-gis.
Ak bëgg Balla Gaye.
Non, pas non, Balla moom sama dooma, sama rakka. Ay bëgg yooyu dañ koo dépassé. Parce que bi ma koy topp, 40 000 francs laa ko toppee. Publicité bi mu njëkk a def ci àdduna muy ataayté cheval. Man la ko àndal. Maa ko daa préparé combat ba mu doon roi des arènes. Loolu dañ ko jël. Mais dama ni psychologiquement.
Yow daal li nga Adama Soumaré wax.
Njàmbaaru Sa Thiès. Njàmbaaru Balla Gaye numéro 2. Faalewul Ada Fass.
Mais foo nga nangu ne père, combat bu xasee ba taxaw. Ku ne Lu ne mën naa am.
Lu ne mën naa am. Parce que dañ ne bëre reenu ñambi la.
Waaw, léegi may
Mais Ada Fass.
Reenu ñambi la.
Balla Gaye faalewul.
Reenu ñambi la, mais nag fa gën a sew lay demee. Ah père.
Waaw, xam nga
Reenu ñambi moom fa gën a sew lay demee.
May naa la kay,
Léegi père, yeggaleel.
Léegi may ko mu dem.
Iba dafa posé question lan moo tax combat bi yàqu, ma ne la xanaa ma daw. Dafa daw te loolu mooy dëgg.
Non, d'accord ma nag père.
Non, xam nga man tamit bu may wax.
Waaw, dafa am wax boo
ngeen di wax.
Ah, bàyyi leen ko dem moom.
Ah non, parce que li ngay waxee dafa xaw li ngay waxee.
May aussi man ma
Waaw.
Waaw, man maay arbitré.
Li ngay waxee waxal logique.
Waaw, demal demal.
Mais boo nee dafa daw.
Waaw.
Loolu erreur la.
Waaw, may ko mu yeggale.
Waaw, dafa daw laa mën a wax.
Déedéet, waroo wax loolu.
Waaw, kon waroon na ko jël.
Waaw, waroo wax loolu.
Bi ko waa kër.
Parce que est-ce que xam nga lan moo tax jëlu ko?
Baye Ndiaye ak Aziz Sa Thiès la ñu gën a jege que Ada Fass wala?
Est-ce que xam nga lan moo tax jëlu Xam nga lan moo tax jëlu ko?
Ah.
Est-ce que xam nga lan moo tax
Sa Thiès la ñu gën a jege que Ada Fass.
Léegi May ko mu développé après.
Mais est-ce que xam nga lan moo tax jëlu ko? Voilà.
Demal lu
Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye, Sa Thiès lañ gën a jege que Ada Fass.
Non, mais teewul dañuy teg seen ci yoon.
Waaw, mais ma wax aussi, il faut nga bàyyi ma man Waaw, il faut nga bàyyi ma ma développé
Parce que Sa Thiès borom mi mbokk la.
Waaw, may ko mu
parce que comme dafa am ay doomu aadama ñu ngi toog di ñu seetaan.
Non, bul ni Baye Ndiaye, parce que Baye Ndiaye promoteur la rek,
Man waxeewu ma ambition, damay wax sama xalaat, sama analyse
Waaw, allez-y, demal.
Si, waaw, acca, Acca, waaw.
personnelle. Dama ne su fekkoon ne dëgg-dëgg ñemee na ko, dëgg dana jël combat bi, mais jëlul combat bi, dafa dem xool li gën a nooy. Nit ñi nag dañuy argumenté gën a nooy boobu naan wéy dafay dajale couronne roi des arènes bi ak couronne empereur bi mu gën a nooy. Loolu day gën a neex si ñun.
Ñun loolu yëpp arrangé nañu.
Loolu yëpp ñun day gën a neex si ñun. Day fekk ñun ñaari combat yi waroon bëri pour jël ñaar yëpp, dañ koy jël ci benn ngoon. Bés bu Sa Thiès jëlee Ada Fass, si yéen xam ne Ada Fass du moroomu Sa Thiès ci làmb, da ko dawoon.
Nga ko dawal.
Ah, da ngay bàyyi ba mu génn ci lii.
Léegi nag mu daw.
Bàyyil ba mu génn ci lii.
Nga ne Sa Thiès dafa daw.
Dafa daw.
Bu mu dawee.
Waaw, xaaral.
Bàyyil ba mu génn ci lii.
Ah, dama
Loolu seeni xalaat la.
Léegi père.
Loolu àggaguñ ñaari couronne yi, loolu àggaguñ
Waaw, léegi yow nga
Dafa daw xool lu gën a nooy pour moom.
Mais loolu àggaguñ
Da nga jàpp ne Balla Père, may ko mu yegal.
Dama may ma wax.
Léegi kon da nga jàpp ne Balla Gaye moo gën a nooy Sa Thiès.
Non, déedéet, dama ne dafa xool moom Sa Thiès lu gën a nooy mu dem jël Siteu.
Ah, mu dem jël.
Yéen lu tax ngeen jël Kon da ngeen di jàpp
Waaw, may ma rek. Waaw, may ma rek, may ma ma argumenté.
May ko, may ko.
Tey ngay gis nag loo gis nga làmb waxul dëgg. Gis nga loolu mu yaakaaroon mooy nooy, dafa nooy ci moom.
Def lu tax
mooy musibaam te bu soobee Yàlla ak yonent bi. Bu yaboo ñu dégg ci wax ju nekk.
Léegi Balla Gaye bi ngeen jël.
Mais Siteu dina dajale ñaari couronne yëpp.
Waaw.
Yóbbu jàmm gën.
Waxaguñu waxu Siteu. Ada Fass la ñuy wax ak Balla Gaye.
Daw googu loolu la koy jural.
Parce que yow loolu concerné wu la.
Dana ko jël.
Yaa ngi dégg la ma la wax baax. Ada Fass la ñuy Ak Balla Gaye numéro 2.
Dana ko daan te wax naa ko feneen. Bi mooy deuxième fois ma koy wax.
Waaw, léegi.
Bu mu tudd Siteu.
Léegi Siteu.
Bu mu tudd
Siteu la ñu faral ñun. Siteu la ñu faral ci combat boobu. Ñun Siteu la ñu ñaan Yàlla mu daan.
Waxal sa Ali Kala ji.
Waaw, Siteu lañ bëgg mu daan te Siteu dina daan.
Ma ne waxal sa Ali Yàlla rek la fi nekkal.
Inch'Allah. Waaw, d'accord
Ñëpp la fi Yàlla nekkal.
Waaw, léegi
Siteu moom du Ba ñu toll si.
Yàlla Yàlla bay sa tool.
Père moom.
Nga naan maam góor yu waay.
Léegi Balla Gaye bi ngeen jël.
Waaw yow.
Lu tax?
Balla Gaye Fajuñu benn mer.
Mer faj mer la wala lan la?
Aada mënul toog 17 mois di xaar li nga xam ne moo ko rëcc. Ne ko parce que dañ ne combat royal.
Muy combat royal.
Te bu ñu toogee 17 mois dina ko toog soog Diggante bi combat bu ñu proposé ñu jël.
Lan la fi def lu muy xëcc? Waaw yow.
Woo nañ ñu proposé ñu Balla Gaye. Waxtaan nañu suñu biir. Gis nañ ne Balla Gaye adversaire la comme adversaire yëpp. Te carrière aussi.
Moo luy combat Day moroomam.
Suñu carrière ñu gis ne bu ñu bëree ba pare te bëree ñu ak Balla Gaye, carrière bi richul.
Du moroomam.
Parce que am na si ay mbër yoo xam ne boo bëree ñoom Da may moom kii tamit.
Père, dimbali ko rek, acca yeggali waaw.
Waaw.
Daf ci am ay mbër yoo xam ne boo bëree sa carrière nekkuñ ci. Tey boo demee ci carrière Balla Gaye, di nga ci gis dëgg-dëgg Bombardier.
Man nag dafa am.
Di nga ci gis Yékini, di nga ci gis Moustapha Gueye. Mais ban Moustapha Gueye la daan? Ban Bombardier la daan?
Déggal muy xajamal.
Ban Yékini la daan?
Déggal mu Déggal mu xajamal.
Ak naka la leen daanee? Ak yan âge la leen daanee?
Lii nag moo tax comme yëf yi du dem.
Balla Gaye mën ta am 25 ans rek éternellement nii.
Xale yi fi nekkoon yëpp Balla Gaye 2 bi muy daan Yékini, xale yi fi nekkoon yëpp ñii dañ ni Xalaatam la ñuy xalaat la.
25 ans éternellement. Xale la. Boobu xale la Yékini. Boobu xale la Yékini mag la.
Ñii ni conseil am lañ soxla.
Ñun ñoo doon indi Yékini.
Man Maa fi jële Yékini benn takk.
Boobu xale la Yékini mag la. Waaw, boobu xale la. Dafa dem pompé wu ba toll ko.
Waaye may leen jàmm nga naa ma.
Voilà.
Père Mbote yaramam tàng na.
Dafa dem pompé wu.
Champion la.
Père.
Bi muy daan Yékini.
Adama, mais Adama nag, Adama yaay tooñ nag.
Wax dëgg.
Adama yaay tooñ nag.
Waaye
Père Mbow yaa koy tooñ nag.
Ba pompe ba Pompe ba jig na ma.
Moustapha Gueye la daan. Mais Ada Fass revanche bi revanche Moustapha Gueye la.
Ndax sama pompe boobee ca laa ko jàpp daan ko ñaari jël ci
Léegi Père Adama, li ma la bëggoon laaj.
Lan?
Question bi.
Revanche bi Ada Fass Tafa Gueye lay bëreel combat bi.
Dara day ñàkk.
Les grands Iba, père, dama ko bëgg a laaj benn question.
Ay magam jaar na fi.
Demal, demal.
Diouf jaar na fi.
D'accord.
Balla Diouf jaar na fi. Papa Sow jaar na fi.
Père.
Foofu lay jaar.
Ada mooy ku fa mësul jaar.
Léegi
Foofu lay jaar.
Moo fi ne.
Te dañ koy bala ñu koo daan.
Ada mooy ku fi mësul jaar ci Ada beneen la, leneen la ci làmb.
Dañ koy Soog koo daan.
Mais lii après du am problème ci écoute bi.
Du neex, du neex si neex.
Waaw yow.
Du neex si dégg bu ñu dégloo rek mu neex.
Waaw, daa leen si bëgg a-
Lu ëpp 100 nit, 500 personnes ñu ngi si YouTube bi. Question bi may laaj.
Non, combat émission bi nii rek la mën a
dafa am dafa am.
Waaw.
Dafa am.
Waaw yow.
Seen kilifa bu ngeen yaakaar di fa ñaanlu ji ala fu mu toog ne da ko yaakaar loolu si ñaan kooku am kàddu yi mu génne woon wax ko ne Balla Gaye ku muy bëri lati dalay daan. Balla Gaye di ñëw nag di war a bëreek mbërëm tey, loolu bi ngeen ko déggee lan la leen def?
Dafa am pourcentage boo xam ne loolu mu ngi ci ñooñu ji ñaanal Ada Fass wala ñuy ñaanal ku mën a doon, du ñu ay yàlla, du ñu ay yonant. Ay nit lañu yoo xam ne dañuy ñaan yàlla, yàlla maye.
Ah, mais dañ leen ñaanal, gëm ngeen ko de. Mais dañ leen di ñaanal.
Mën ngaa ñaan yàlla, xaaral rek Boucar, mën ngaa ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu fekk moom dogal na leneen. Yàlla nag su jëlee Mais yàlla bu jëlee décision, décision boobu kenn mënu ko révoquer.
Mu niinal ko.
Donc loolu nañ ko xool aussi. Yàlla mooy joxe ndam, mooy dindi ndam.
Kon war ngaa xool li ngay wax Kon war ngaa xool li ngay wax.
ñaan. Da ngay ñaan, da ngay ñaan di analyser. Donc ñun teguñu sax combat bi foofu. Ci ay dëgg la, ñaan am na. Parce que bu dafa gën. Ay africain la ñu te gëm nañ la loolu am na.
Waaw.
Mais bëre tamit, si bëre la ñuy dem. Bëre bi tamit dafa am loo xam aspect boo xam ne bu koy def Dafa am lu mu laaj.
Dafa am lu laaj.
Nañ ko xool aussi. Balla Gaye ñun suñu mbër la woon. Soppoon nañ ko, bëggoon nañ ko, dawloon nañu ci ndakaaru gi, defloon nañ lu ne. Kontaan nañu, mais ci yan at la ko defee woon? Ban année la woon? Ñaata at la amoon? Man xale laa loon wax. Balla Gaye ñemetul taxaw yëkkati ay loxoom ne man xale laa. Mais Ada ñeme na yëkkati ñaari loxoom ne man xale laa.
Champion baa ngi nii de.
Comprendre.
Mais dem leen fa rek ci ñaankat boobu waxoon leen loolu.
Waaw.
Dana leen fa daan dem. Bu làmb jotee boo leen ko yaakaar te gëm ko, dem leen fa rek.
D'accord.
Lu mu leen wax ngeen ko xam.
Moo yow ay.
En passant maa ngi nuyu Daouda Ndour.
Xam nga lu ma Adama, xam nga lu ma bëgg a laaj.
Maa ngi nuyu Daouda Ndour. En passant maa ngi nuyu Daouda Ndour.
Adama, bëreeg Eumeu Sène.
Di nuyu Ngaari Ba Josmon.
Adama.
Fële ca kër Samba Dia.
Bëreeg Eumeu Sène wala May ma.
Yëpp commencé woote wàllu. Wala mu commencé woote wàllu.
May ma, bëreeg Ada, bëreeg Eumeu Sène wala bëreeg Balla Gaye 2, ban moo gën a yomb pour Ada?
Bëreeg Balla moo gën a yomb ci Ada.
Ah.
Yaa Eumeu Sène bi ñu bëree ñëpp dañu jawoon favori Eumeu Sène na da koy ndax Eumeu Sène mag xale la.
Mais kii ndékkeem li dafa neex tey. Naan ndékki lu neex nga Yow ndékki lu neex nga ndékki.
Eumeu mag xale la, mag xale.
Nga ne bëreeg Eumeu moo gën a jafe.
Bëreeg Balla moo gën a yomb fuuf.
Ban ak Ban ak jàmm ci kattanu
Bëreeg Eumeu Sène. Fuuf laa fuuf.
Yaram, dégg nga li Adama wax.
Waaw, parce que Eumeu Sène mag xale la.
Bu leen fi nekk nag daa dañ ko
Balla moo gën a may loolu.
Mag xale Eumeu Sène dafa am doole ba nii, ba nii Eumeu Sène dafa am doole.
Wuy ma, bu leen fa nekk naan dama koo liggéey, dañ koo liggéey ak dañoo téye loxo yeeg dañoo nangam.
Yàlla Yàlla nañ ci.
Loolu na ngeen ko teel a wax.
Yaram, dégg nga li Adama wax, nee na bëreeg Balla moo gën a yomb fuuf Eumeu Sène.
Dinaa leen duma leen kenn musul duma ci àdduna.
Bëreeg Eumeu Sène. Waaye loolu internet yëpp xam nañ ko waaye.
Xam nga fu mu toll nii.
Waaye kii ngay laaj, yaram mi ngay laaj.
Waaw.
Ndax wax dafa naqaree waxee.
Amul naqaree waxe, kii doo ko laaj, man ngay laaj.
Waaw, après li nga ñëw.
Kenn mënu ci wax, kenn mënu ci wax dara.
Ah.
Mais comme lu may wax.
Daa far kee, daa far, wax na ko, nee na Ada Fass la faral.
Man Musuma gis Ada Fass.
Boo ko laajee du la wax li am.
Musuma dégg Ada Fass. Parce que jotaay rek la, jotaay la rek.
Analyse am rek Analyse am la.
Déedéet.
May neexal sama.
Li ngay wax loolu moo am ci yow.
Mais dama Benn affaire bu am ci sport.
Li ngay wax loolu nga gëm.
Mooy bu fekkoon da ngay préparer Balla Gaye tey, di préparer Eumeu Sène. Ñu bokk même entraîneur bu leen di entraîner. Li Eumeu Sène di dégager ci biir entraînement bi, Balla du ko mën.
Balla du ko mën. Man maa la wax li.
Actuellement nii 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 may wax ak yow.
Si wàllu physique.
Ku sa gémmañ dinaa ci doo wax jàmm.
Damay wax
Mais physique mooy làmb.
Wallaahi lazim.
Boo boole woon ñoom ñaar benn entraîneur mu yor leen, ki yor kii yor kii, ñoom ñaar ñuy dégager entraînement di joxe énergie, li Eumeu Sène di mun di dégager, Balla du ko mën actuellement.
Waaw, loolu nga xalaat rek yow. Loolu nga xalaat.
Ndax gis nga sport.
Yow loolu nga xalaat.
Kenn du ci mën a nax kenn ci biir sport.
Balla Gaye de borom jom la de.
Mais làmb nag moom, c'est à rien à voir ak yooyu yëpp ngay gis.
Dëgg la.
Làmb dafa am ay réalité biir géew. Ada Fass mun na préparer mystiquement, préparer mentalement, préparer physiquement, ñëw. Est-ce que moom mu ngi fa, Ada Fass, est-ce que mu ngi ci géew bi?
D'accord.
Balla Gaye daan ko ñibbi.
Bi sama beneen question.
Yooyu yëpp mën na am ci làmb.
Dégg naa da ngeen signé ñaari contrat ak Baye Ndiaye. Benn bi yéen ak Balla, beneen bi yéen ak kan la?
Non, beneen bi dañ signé contrat, mais mënuñu wax ñun ak kan la, parce que tolloo ñu foofu ak moom.
Mais est-ce que li dal Franc du leen dal, kële jàpp leen en otage, téye leen, feere leen ba pare?
Kenn mënuñu jàpp en otage.
Ah, mais da ngeen signé deux contrats.
Làmb milieu la boo xam ne sa intérêt ngay jàpp ak say intérêt lutteur.
Waaw, mais xam nga da ngeen signé deux contrats.
Waaw.
Premier contrat bi.
Nit signé na fi ñetti contrat. Moussa Gueye bi muy bëre fin carrière am, moom ak kii, ñaari contrat, ñaar la jëloon. Dafa jël Lac de Guiers, da jël Balla Gaye, ñaar yooyu yëpp da koo bëre soo ko jël ci làmb.
Mais tey bu Yàlla defoon nga am dara si Balla.
Waaw.
Beneen promoteur bëgg la, xam nga loolu day jafe.
Ñun nekkuñu ci nekk, c'est-à-dire logique bi ñu nekk. Ci logique boobu rek la ñu topp. Logique gu làmb la ñu topp. Gis nañu fi ba tàyyi Balla Gaye jël ñaari avance tee ko, wala ñetti avance mu tee ko di ko bëre. Te benn nit moo koy jox avance yooyu yëpp.
Dëgg la.
Donc ñun bu ñu tolloo foofu tamit, ñu jox ñu avance, joxaat ñu avance, mais dañuy jël.
Da ngeen di jël.
Parce que ñun suñu mbër xale la te compétition lañ bëgg aussi.
Père Mbow, combat danger ngeen jëm wala demu leen combat danger?
Non, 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 du danger ci ñun. Parce que borom expérience lañu.
Père Mbow day kii rek. Yow, il faut mu may la sama xar yi benn
Voilà, mën nañoo am doole. Mën nañoo am xam-xam.
Fooy jëlee tey doole boobu?
Non, si ci santé.
Bonne santé.
Dem defaru. Entraîner, am doole.
Instant bi
Balla na jox paa bi xaru.
Psychologiquement, xool, psychologiquement.
Di xar.
Dama lay wax tuuti.
Instant T bi.
Nga jox paa bi xaram.
Balla actuellement physiquement, est-ce qu'il est au top?
Billahi wallahi tallahi, nice.
Nice.
Nii may wax yow.
Waa Guédiawaye sax ñoo la gën a xam li ngay wax.
Parce que Balla bi ma gis barki démb.
Ah.
Fii ci géej gi.
May ko, may ko Balla.
Balla bi ma gis barki démb fii ci géej gi. Ak ni ma ko xamee.
Mënul tëb tëb.
Ak ni ma ko xamee.
Mënul tëb.
7 mois des ci combat bi. Tëb barki Seydina Mohamed.
Coach bi defee nii mu def na le.
Bu ñu taxawee ci biir stade, bu ñu taxawee ci biir stade, nga xam ni lépp
Ah, yéen tam gis ngeen image yi.
Da ngay tooñ nag.
Psychologiquement, Balla Gaye leen gën a yeewu ci làmb.
Waaw.
Moo leen ëpp fit. Moo leen dàq bëre. Te képp ku Musaa wax ni Balla Gaye maa la Waaw.
Mais am na loo xam ne lu am solo tuddoo ko. Mooy physiquement.
Non, mais physique day ñëw.
Balla mooy ñëw.
Physique bi day ñëw.
Balla yaa ko dàq instant bi.
Parce que day dem liggéey
Père Mbow, Balla yaa ko dàq tëb.
Physique bi moom day dem liggéey ko. Pardon tuuti.
Mbow yaa ko
Xam nga, non, attends, dañoo def fi benn dernier grand plateau.
Moment bi yaa dàq tëb Balla Gaye.
Waaw, attends.
Loolu.
D'accord.
Yaa ko dàq tëb.
Waaw, d'accord, waaw, may ma tuuti, xool, dama jéem a ruubee quoi. Léegi dañoo def fi grand plateau. Non, attends, dañoo def fi grand plateau.
Moo tax kenn Pop, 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 yàlla na ko Yàlla yokkal.
Entraîneur Modou Lo bi ñëw. Ñu wax Entraîneur Modou Lo bi ñëw. Bi entraîneur Modou Lo bi ñëw, mu ñëw di ma làkki tubaab ak France. Ma ne ko man boo bëggee mu neex da nga ma naa dama ne man la ah. Nga ne ma non, parce que Sa Thiès dafa diis, mars ak kii yow kanaara yooyu mu doon def, ay péri yi mu doon def, munu ci dara, nangam nangam. Ma ne ko danaa la xamal lu bariwul. Yooyu yëpp tegale ko, takk ko, teg ko nee. Gis nga xel mu gaaw. Ku ko yor, nu sa poids toll noonu nga ko Mu ne maa, ma ne ko Sa Thiès ak Modou Lo.
Gis nga ni ñu lay dégloo nag.
Fii ngay génn ci Sa Thiès àdduna ak alaxira, ndax dana ko daan jël bu mu musul daan.
Rëy.
Gis nga li ngay wax nii. Mu ne maa, ma ne ko man dégguma ci dara, te lii ma lay wax loolu moo am. Te lii ma lay waxaat nii ci diggante Ada Fass ak Balla Gaye 2, loolu moo am. Psychologiquement, bis buñ taxawee ci biir enceinte bi ak bi sifflé. Nga xam ne Ada Fass du dara.
Génn sa digg. Jërëjëf, merci. Ñu ma sama gars yi noppalu tuuti, gars yi nooyi, ñu dem seetaani quelques combats, seetaan combat Ada Fass ak Balla Gaye ak Siteu, ñu noppalu, gars yi soufflé tuuti. Waaw, gars yi nee nañu pareeguñu. Père Mbow, gars yi nee nañu pareeguñu.
Mais ndox mi mën na ñëwaat, dana baax de.
Gars yi nee na ndox mi du ñëwaat.
Ah, moo tax li ñuy wax Balla dañ la daan ba jox la ndox, gëmoo ko. Ndox dafa xew de. Ndox moom dafa xew.
Ndox mi sax
Non, ndox dafa xew. Dama ne wax naa ko bërki démb biir Alburax, naa ko waxaat encore une fois, dañ la daan ba may la ndox.
Sama woo bi. Mais
Bàyyi ma dara may dang may.
Man damay dégg yéen ngeen di tudd mbër yëpp. Ada Fass day tudd mbër yëpp, mais du ma dégg ngeen tudd njaago bi jamais seen programme.
Bu ñu Yàlla mësee boole ci làmb ñu war a bëre.
Déggal waxi ragal yooyu.
bëre.
Non, waxuma la bu ñu Yàlla, mais dégg ngeen tudd ko.
Déggal waxi ragal. Yàlla yow kii moo fi ne.
Yàlla
Waaw, des fois tamit dama koy wax, des fois ñuy bàyyi xel ci ñoom ñu yor mbër yi. Xoolal Ada Fass, xale la.
Waaw.
Mu ngi préparé combat boo xam 7 mois la koy préparé.
Non, waaw. Octobre lañ leen wax wala novembre?
Non, novembre wala décembre, incha Allah.
On est au mois de mai.
Loolu sori na de.
Bu ne dafa sori ci moom.
Ah.
Pour beneen yoon moo tax may wax quoi, sama xalaat la nag.
Waaw, sori na.
Ndax aada mi ngi si aada biñ ko xaaral yaram.
Xalaat la. Xaaral ma
Aada biñ ko waxee quoi comment rek la aada dem liggéey.
Waaw, xaaral, non, xam naa loolu.
Mais dama lay wax man la.
Te bu Ada dellu see fii di ngeen xam ne ah.
Dugal ngeen ko ci giraawaali.
7 mois.
Xamu leen.
Ah, dugal fenn.
7 mois boo nekkee mbër.
Toog leen.
Balla moo gën a yomb.
Ah, c'est bon.
7 mois ah, boo ci nekkee mbër. Ngay préparer combat.
C'est bon. Ah, di lamb bi mënul dugg. Dañuy lekk temps bi, gars yi nee nañ des na 10 minutes, temps bi gis nga lekk nañu temps bu bari, ah moo tax.
Ah, Père Mbow kenn mënul wax tey.
Non, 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 li ngeen wax Li ngeen wax du ma ko d'accord.
Mais Père Mbow yéen a koy tooñ de. Tooñ.
Li ngeen wax du ma ko d'accord. Man champion laa yor, kenn ko xajam.
Simba, Simba.
Waaye yow.
Mais ana Ada Fass jamono ji?
Ada mi ngi bitim réew.
Waaw, mu ngi bitim réew.
Waaw, Ada dem na bitim réew.
Booy boo mu dem biirum réew sax.
Xam nga duñu moom duñu wax ba Ada bi
Léegi nag pendant 7 mois day nekk benn combat bu muy préparé. 7 mois. Day focus ci benn combat.
Waaw, day metti.
Loolu bu dee xale la, bu leen ngeen baal ma nag, sama xalaat la rek bu ma leen di yokk ci sport. Bu leen ko di bàyyi, day leen ci bàyyi xel.
10 mois sax bu ko defoon bu dikkee dañ koy daan.
Day leen ci bàyyi xel. Gis nga bu ñu demee 7 mois yi, mbër bi ngay bëreel même mag la, mais mun na ci rajeunir.
Nañu may jàmm. Dégg nga mu naan ay mag, dégg nga mu naan mag. Yaa ko def Yow yaa mag.
Comprendre li ma la wax. Ñëwaat.
Kii fu mën nga ko bàyyi nga naa ma lan la.
Am naa 51 ans.
Moom laa wax, yow yaa ko mat bàyyi laa wax.
Du ma xale kon léegi.
Non, non, ngay wax sa bopp.
Waaw, am naa 51 ans nii.
Mais yow Yaa leen gën a wér de.
Mais nag li mu wax dafa am solo.
Waaw, man daal am naa 51 ans.
Am na mbër yoo xam ne yàlla kii.
Non, nuyu na ma léegi. Macha Allah.
Am na mbër yoo xam ne nii.
Non, nuyu na ma léegi. Yaaram nuyu na ma léegi.
Kii damaa man jaaram mi damaa man.
Mais dama lay wax, ma ne la bu ñu demee fu mu toll nii ba ci kanam.
Waaw.
Mbër bi mën na am taxawaay beneen buy taxaw. Mbër bu ndaw du préparer combat bu yàgg, mbër bu ndaw day pare, day pare.
Kon yow da ngay.
Waaw, léegi Adama.
Balla def préparation bu baax ñëw sonal Ada ci combat bi.
Musuñu koo ñeme. Musuñu koo ñeme.
Musuma tiitu ci loolu. Bu fekkee comme li ma lay wax.
Ba ci nga dëkk.
Comme li ma lay wax.
Ci nga dëkk.
Man jeune xale ci làmb. Dama lay faral ba keroog làmb ji jeex.
Musu leen a ñeme Balla Gaye. Loolu moo la yàlla.
Mais nag nit ñi aussi faut ñu def très attention ci Balla Gaye 2.
Ah, baax na.
Balla Gaye 2 dafa nekk mbër boo xamante ni mbëru défi la.
Il est imprévisible.
Barki Seydina Muhammad.
Non, dafa imprévisible.
Du ragal de.
Su fekkoon mu jël franc.
Combat yi ko ñi di minimiser.
Début bi dinaa ko gëm.
Combat yi ko nit ñi di sous-estimer. Combat yi ko nit ñi di xeeb.
Nii, nii, nii.
Combat yi ñi ko nit ñi di défavoriser. Non, Balla day ñëw teg bakkanam.
Waaw, loolu am na.
Ñii nag damay tiit.
Du ma ko gëm.
Naagu jàpp leen si combat bi.
Non, naagu.
Su boobaa naagu nañ bu yàgg.
Su boobaa.
Ada combat da
Mën mën nañ si jëlee humiliation, du ma ne daan de defet de.
Naagu nañu
Non, dama ne ñun suñu mbër combat
Mën nañ ko duma duma yu metti nga naa ma lan.
Mais léegi boo leen daanee Balla Gaye, fan la leen lan lay def?
Yaa ngi dégg. Ada mbër bu koy dóor Ada mbër buy dóor Ada fii.
daan.
Probabilité la rek.
Non, amul probabilité, mënut a daan, mënu koo daan.
Ah mais Pembo, da ngay bàyyi nag, mooy probabilité la.
Lan mooy probabilité?
Loolu mun na nekk.
Certitude la.
Ah, certitude.
Dootul probabilité pour lan? Ban Balla Gaye mooy dem préparer Ada Fass delluwaat xale?
Mais il faut moo xam ne ci sport la ñuy wax.
Waaw si.
Sport.
Ah, kii du Modou Lo de. Balla du Modou Lo de. Balla du Modou Lo, du Eumeu Sène.
Wuy ma.
D'accord.
Balla du Modou Lo, du Eumeu Sène.
Sport bu la
Eumeu Sène mooy préparé ji ñëw indiwaat doole xale.
dañuy
Modou Lo mooy préparé ñëw indi doole xale.
Mais
Mais Balla Gaye mënut a indi doole boobu.
Waaw, léegi Adama, lan ngay moytu?
Balla Gaye.
Yàlla luy am jot kenn xamul mais sport moo nekk 100% chaque jour.
Adama, léegi lan ngay moytuloo Ada Fass ci Balla?
Dégg nga?
Lan ngay moytuloo Ada Fass ci Balla?
Moytuloo ma ko dara, li mu ko daan conseil laa koy conseillé: demal nga entraîné yi mel ni nga war a mel.
Waaw.
Jarul sax muy yokk yenn poids yi di ponkal comme ni Balla daan def, dem jëli ji ay bagage ñëw taxaw nii daan gars yi ni si doole.
Bien sûr.
Mais bii du demee noonu.
Bien sûr.
Bii du yooyu de.
Bii du yooyu.
Bien sûr.
Ada Fass déedéet.
Léegi Père Mbow, looy moytuloo Balla ci Ada Fass?
Dara laa ko dul moytuloo lu dul dem entraîné ñëw duma ko.
Sa musiba rek, sa musiba rek boo ko moytuloo sa musiba.
Lu leer laa la wax, dara laa ko moytuloo.
Daan bu yomb.
Ah.
Daan bay gën a yomb sax boobu Daan bi mooy gën a yomb.
Nii ñu waxee nii.
Waaye damay déglu.
Waaw.
Li may wax loolu moo am. Teg ngeen seen bët. Balla Gaye 2 du dawal Ada Fass yoota.
Dina daw de.
Sifflé. Bu dawee tàllal ko loxo nga ni kii Ada Fass.
Daw dina Du tàllal Ba loxo boobu dootul jógati. Yow Balla dafa mën a yëkkati loxo.
Wuy ma bu arbitre sifflé nga ni kii du Ada Fass, dañ ko weccee.
Mais tamit beneen probabilité, tey boo jëlee défaite ci Balla Tey boo jëlee défaite ci Balla.
Balla Gaye 2 ngay waxal.
Ma xam ne Balla daf ma daan.
Waaw, dégg doo wax
Ah non, loolu déedéet.
Loolu laay wax. Non, dama ne.
Ah.
Dama ne.
Loolu ngay wax.
Kon ma xam ne rek daal Balla daf ma daan.
Waaw, kii lu ko dal yow.
Yow da nga ma laaj.
Mais Iba, Iba
Waaw.
Da nga ma laaj.
Moom bu jëlee defet ci Balla.
Waaw.
Lambam day gën a ubbeeku de.
Waaw.
Ndax day wàccaat.
Te du yóbbu Balla fenn la ko yóbbu.
Waaw, léegi nga ne Léegi yow boo jëlee défaite ci Ada Fass.
Soo daanee da ngay dem yëg ci kaw. Day bàyyi.
Xalaatuma ko.
Déggoo ma wax.
Boo jëlee défaite ci Ada Fass.
Bu ma jëlee defet ci Ada Fass.
Ah.
Ma xam ne daf maa daan.
Da ngay retraité.
Après
Ma dem lijjanti. Ma
Da ngay retraité.
Parce que sama retraité. Non, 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 sama as àggagul foofu.
Ah,
Sama as àggagul
Yaaram de
sama as àggagul fu may retraité.
Mais sa morom la.
Bu doon loolu la kon Modou Lo day dem retraite.
Gars yi dañu Gars yi ay 80
Bu doon loolu la.
Bu Ada Fass defee daane da ngay dem retraite.
Nañ dégloo te xel. Bu doon loolu la ko, mais Modou Lo moom ak Balla Gaye.
Kan?
Modou Lo moom ak Balla
Fan la ko magee?
Un an.
Fan la ko magee?
Kii 85 la, kii 86.
Kan moo judd 85?
85 Modou Lo.
Modou Lo 85.
Ban kan moo judd 86?
Balla Gaye.
Yéen non, yéen defe naa yéen.
Ah, da nga am beneen âge.
Li ma lay wax.
Waa dëgg la de, Sénégal moom mën nga juddu 50 ñu defal la kayitu 80.
Non, du loolu.
Waaye
Non, wax bul dem foofu.
Ba muy ñëw làmb lañ ne 85 la judd.
Waaw yow.
Non, déglu ma.
Ci làmb.
Boo ñëw ci làmb ba léegi 22 ans la.
Waaw, da may déglu.
Arrêtez quand
Da may déglu, waaw, da may déglu.
Man sama këyit.
Loolu amoon na ci football.
76 moo ci nekk.
86 la.
Non, judduwul 86. Non, judduwul 86.
Yaa ngi dégg la ma la wax baax.
Judduwul 86.
Modou Lo 85.
Judduwul, ñun xam nañ Balla Gaye.
Sa Thiès daane day dem.
Waaye ñun xam nañ Balla Gaye.
Léegi may leen ma dugal nag dernière rubrique muy
Xam nañ Balla Gaye, xam ay waa kër.
Question du jour pour wàññi coow li. Question du jour baa ngi nii.
Yaay borom Dakar.
Quel était le montant du cachet de Tyson et Bombardier lors de leur combat du 25 décembre 2002? 25 décembre 2002, Tyson ak Bombardier dañu daje woon fële ci stade Demba Diop, organisé par Petit Mbaye.